Ci Assemblée nationale. Lenn la ñu bëgg mooy nan la ñuy def ba xatal ñi, andi leen ay ndëgg sërëx, ba perturber leen, ba ñoom la ñu bëgg duñ ko am. Léegi nag les Sénégalais ñoom ñooy décider. Waaye ngir Yàlla nag, jërë ngeen jëf, un bi doy na de.
Dafa bëri. Est-ce que duñ tëj benn yoon ñi nga chapitre boobu? Ndax un yi moom, ñoom bañ leen ko laajee boobu ba léegi ñu ngi koy teg, te saa yu ma sëggee xool damay rus. Yow Daouda, ñu daal di àddu nag ci li ñeel communiqué conseil des ministres bu démb ak communiqué yi nga xamante ne ni bi jot na fa wàcc. Daouda, sama laaj bi mooy ani lan la ñu mën a tënkee ci boobu lay jotaay démb? Ani la yan lan lañ fa mën a tënke?
Bon, man seetlu naa si benn mooy Téliko. Am na luñ ko ca tabb.
Téliko, waaw, gisoon naa ko.
Téliko am na luñ ko ca tabb. Lu am solo. Beneen bi mooy conseil des ministres bi, gis nga ne Bassirou Diomaye am na kàddu yu mu yëkkati. Mooy ministre de l'Intérieur na jël ay responsabilités am ba ñu def ay élections yoo xam ne dina libre, ba lépp loo xam ne dafa war a accompagner élection bi dina am. Et ça aussi, loolu la ñuy xaar si li nga xam ne moo di président de la République. Xam nga ne aussi ki nga xam ne moo di monsieur Djim Dramé, maître recherche titulaire IFAN, moom moomee la ñu nommé directeur affaires religieuses et de l'insertion, diplômé en maanaam en langue arabe. Maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut lañ fa tabb. Toliko, xam ngeen ne moo amoon problème ak jàmbal. Toliko bokk na si ñi nga xam ne ñi gënuñ jël seeni responsabilité, waaye bokk na si li nga xam ne jàppoon na ko ne justice sum Sénégal anam ni nga xam ne noonu lay doxee jaar yoon. Monsieur Souleymane Teliko, magistrat, matricule solde numéro 516 912, moom la ñu nommé directeur général du centre de formation judiciaire au ministère de la Justice en remplaçant monsieur Mademba Gueye. Moom la ñu woo si yeneen fonction. Léegi nag li muy wax aussi, Téliko kenn du ko tabb lii nga ne lañ ko tabb baaxul. Mais ñaar nag, ñaar yi ma cay jël ca communiqué ba bu ndaw mooy le fait que le président de la République xam ne dañoo fas yéene dem ca élection, mu ne le ministre Jean Baptiste Tine jëlal ses responsabilités ba élection yu leer yu wóor ñu am ko. Beneen bi mooy immigration bi nga xam ne tàmbali naa am ci réew mi, ba li nga xam ne xew na ca Mbuur ak feneen ak feneen. Dégg nga li nga xam ne président de la République moom la ca wax mooy nan la ñuy def ba immigration googee jeex. Loolu nag li muy wane mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi xam nañ jafe-jafe askan wi, te heure bu ñu xëyee suba ngoon ñoo ngi siy dox.
Mais am nañ ci jigéen de ci côté intérieur, am nañ ci ku ñuy wax madame Marième Pouy Anne. Waaw, au titre du ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique. Waaw, moom mooy tabb nañ ko démb administrateur civil, matricule de solde numéro 696 392 G.
Tata, man
Précédemment adjoint au gouverneur.
Ji nga kay, ji nga tata, nomination yi kay, xam nga la si lii. Ki ñu nominé, war nañ koo nominé wala waruñu koo nominé. Moo tax
Mais ñoom dañoo wax ku ñu teg fuñ ku ci nekk fuñ la teg dafay sa daa nar a nekk fi nga li nga xam ne mooy sa place.
Mës nga gis ñu tabb ko am licence?
Non, dégg naa master, licence, bon, peut-être mën na am, mais bàyyiwuma ci xel. Mais ak lu mu ci mënti doon, licence ak master tamit, licence ku dem ba am koy jàng nga de.
Maanaam loolu la lay wan ne dañ ne woon réew mi soxlatuñu ay diplôme. Macky Sall daa yàqoon diplôme. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut la Macky yàq. Ñii loolu lañ ñëwaat di andi.
Waay.
Même boo waxee sax dañoo fal nit do fal kilifa, da nga naan ndax fi ñu leen fal foofu lañ leen war a fal.
Man na jigéen ñi ñor nañ ma de nomination yi jigéen ñi gis naa ci keneen.
Démb yow ñëw, man peut-être mercredi dinaa ñëw moo tooñee la foofu. Juste rek, xam nga li ma lay wax.
Waay.
Amu ca kenn kuñ cay tabb ngay laam-laamee. Lañ ko tabb Yelloo na ko wala yelloo ko woon.
ne ndax yelloo na ko. Waay.
Macky nu mu doon tabbee? Boo sàccee rapport épinglé la, mu ne la sama waay jaa ngi nii, kaay ma yokkal lay grade. Ñii nag buñ la tabee, nga am contrat yoo xam ne signé nga ko, yoo xam ne jaarul yoon, ngay bëgg-bëgg lu oto bu bees, dañ naan la aawut. Loolu rek lu muy wane ne rupture encore une fois am na. Jërëjëf.
Merci beaucoup Daouda. Ginnaaw temps bi dañoo xoj, ma bàyyi tey yaay nuy internautes yi nag.
Ah.
Nuyu leen nag, bu leen jaay affaire, ndax sànq bi nga leen sasee ñu bindal la un beeg deux bi tarkala, ñoom ñëpp daal di teg baaraam yi ci clavier bi.
Bon, maa ngi leen di ziar.
Waaw.
Sant Mohamed Thiam, Abdou Ka, Fatou Touré.
ci suuf, waaw.
Maa ngi koy ziar, Babel Thiam maa ngi koy nuyu. Moom.